Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, lii mooy njëriñu dimbalante. Te xam ngeen diine ji ñuy dund ñun mooy diine laab. Kon diine laab la ñuy dund. Kon lu toll ni njiit, président de la République, bu taxawee ne na dëkk bi set, loolu moo tax ñun ñu mobiliser wu école bi nga xam ne mooy école Abou Ubayda. Te xam ngeen ne école islamique la, franco arabe, yaru diine. Ñu mobiliser xale yi yëpp ngir jëmmal ko, wone ne kilifa bu diglee lu diine digle, loolu ak soññ la, dañ ciy taxaw. Moo taxoon tey yëpp ñu génn. Gis ngeen ni ñu balee fi, leeral, def lépp. Ñuy ñaax ñëpp nag nañu taxaw ci loolu, mooy situation na dëkk bi set wecc. Saax le fata xool, saax le fata xool, wuro ngo yo laaɓ. Kon lii la ñuy woote, mooy na set wecc. Waaye set wecc boobu nag, ñu ngi soxla ñu tàmbalee ci xol yi. Nañu setal xol yi, muñalante, yéenelante jàmm, waxante yiw, def li Borom bi subhanahu wa taala wax, ñu dal di noppalu. Mooy wa taawanu alal birri wa taqwa. Na ngeen dimbalante ci mbaax, waaye na ngeen dimbalante itam ci njekk. Ñu feddiliwaat encore leneen li nga xam ne islam dal dinañu ko sant, mooy wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggal leen, waaye na ngeen topp seeni njiit, rawatina nag bu ñu diglee loo xam ne islam a ko digle. Waaye nag mbindeef moom duñ ko topp ci lenn loo xam ne day merloo Yàlla. Kon ñun dañuy topp njiit ci mu soññuñu ci lii ñu Yàlla digal. Kon nag ñu ngi woo ñëpp naan na set wecc, naan fata xool, naan yo laaɓ cer. Ñu tàmbalee nag xol yi. Borom bi subhanahu wa taala lañ koy ñaan, Yàlla ñu defal tawfiq. Kon waa Abu Ubayda, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.